Man de dama la naan la bépp xeetu jàngoro bu mu mun a doon si àdduna rek, 3 fan laa koy traité doomu aadama. Ba mu des nag damm-damm ak foxoj. Loolu de wax dëgg Yàlla mënuma si dara te jéemuma si dara. Soo foxojee mbala nga damm nga yaakaaree ma ko, mënuma si dara te duma si jéem dara. Waaye su dee kullu jàngoro bu mu mun a doon, soo ma ko andilee de 3 fan yi, su ko weesoo munatu si moom dara. Waaye nag incha Allah dinaa la wax ne daal 3 fan rek laay traité. Lu mun a doon si àdduna rek, 3 fan laa koy traité.
Aca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di am mbégte si yéen saa su nekk, waaye di leen dalalaat jàmm bu baax si seen bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax, tey aimé vidéo yi, di commenter, di partager. Comme ni leen ko faral di toppalee nag ci wàllu actualité, nee naa la lépp la ñuy, lépp loo xam ne rek yéen a koy soxla ci chaîne bi, jëlee leen nga dem jëlali leen ko ci chaîne bi nga xam ne moom mooy Suñu Xalaat TV. Macha Allah, comme ni leen ko faral di toppalee rek, tey nag maa ngi fii ci Daaru Cubb, ñëw dalal ki nga xam ne kilifa la, macha Allah, ci xam-xam bu sell, ci li nga xam ne mu ngi ciy yëngu, ñëpp xam ko ci moom, mu nekk Serigne Cheikh Sarr général. Xam naa dañ koy bàyyi rek moom mu nuyu ak ñi koy seetaan. Serigne bi, nuyu na la, ziar la.
Ñoo ngi leen di fay, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw biñ leen sante, nuyu leen, ñoo ngi gën a sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Alhamdulillah.
Macha Allah, sëriñ bi, ginnaaw bi nga nuyoo pare, tey nag ñu ñëwoon seetsi la ngir waxtaane li nga xam ne ay njàmbat la ci nga xam ne ci dëkk bi, ci moo xam ne ci wàllu feebar, ci wàllu ñaan, ci wàllu asraar. Ñu balaa ñuy sori si suñu question rek, bëggoon nañu xam lan mooy secret asraar, ndax dégg nañ ko fi bëri na trop, xale yi ku jug asraar, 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 ñaankat yi bëri nañ ci internet bi. Loolu ñu si mën a baaxee tuuti.
Nasru minallah, incha Allahu rabbi. Loolu dama siy kontaan pour ma mun see tontu, ndax li tax doomu aadama loo xamul war doo si mun a tontu. Li ma xam nag ci si loolu rek laa mun a tontu. Gis nga, ñaan Yàlla, ñaan Yàlla mbala kii asraar dafa doon loo xamante ne nii du caaxaan, du caaxaan. Ndax tey suñ waxee ne al ilmu nuurun wa jahru aarun, xam-xamu leer ak xam-xamu lëndëm boo koy wut. Xam-xam bu ñuul nag, xam-xam bu ñuul moom la doom aadama yi gën a topp jamono biñ toll nii. Li tax ma ne la moom lañ gën a topp nii, soo waxee ñu ne la kat ah, ismu jalal, ismu jalal, ismu jalal, ismu jalal yiñ topp tey, tey nga koy def, suba nga gis résultat. Turu Yàlla xaqiikan, ismulayil azam boobu, mun nga koo liggéey fii 40 ans te doo mun a gis njëriñam. Kon Yàlla kenn mënu koo xaar si jamono biñ toll nii. Benn doomu aadama munta xaar Yàlla si jamono biñ toll nii. Aha kañ, ismu jalal moom la nit ñi di jëfandikoo ne ismulaayil azam, ismulaayil azam nag kenn mënu koo xaar si jamono jiñ toll nii. Yaa Cheikh, mbir bi dem na ba nga xamante ne ku jóg maa mën, maa mën, man lii laa yor, lee laa doon, lii laa doon, lële laa doon. Nit ku nekk li nga doon si àdduna, Yàlla daf ko def, ndax balil insaanu ala nafsihi basira. Nit ku nekk xam na boppam. Di jay sa bopp nag, fekk li nga doon, li nga bëgg a doon, doonuloo ko, li ngay séntu doonuloo ko. Kon kooku nax sa bopp la ba pare sànkaale doomu aadama yi. Yaa Cheikh, lii bokkoon na si li ma jotoon na xam si mbir mi.
Bëri na trop tey ci internet bi, boo duggee léegi am wàllu sëriñ seen ñëpp bëri na ci, waaye ñu bëggoon a xam tey jii li nga xamee tey jii mooy wàllu ñaan yi nga xamee moom ngay def, macha Allah. Li ñu bëggoon xam ba xam ci fan nga ko jëlee, da nga ko doon ci say maam wala loo xam ne Yàlla moo la ko moo la mu nga xëy rek mu baaxee la ko.
Dëgg la, alhamdulilahi rabbil alamin. Boobu itam ginnaaw si
Jàng ci àll, parce que bëri na ñoo xam ne dañuy dem tarbiya ko ci àll bi, jàngi ko dem seen.
Waaw, jàng xam-xam baax na lool, waaye man li ma si bëgg a sànni tuuti rek de, mu doon ne jàng xam-xam baax na lool, ndax yenente bi moo ne utlubul ilma walaw kana bi Chine. Foo mun a sàkkoo xam-xam rek, xam-xam foo ko mun a sàkkoo, dente la ba ginnaaw Chine la, nee na na la ko jaral te na nga dem sàkku ji ko. Doomu aadama na ba bëgg a xam du tayal si boppam, du tayal si boppam. Xam-xam doon na loo xamante ne ndax jarul sañu koy guddal naan yenente bi bi mu ñëwee, bi Yàlla di andi Seydina Jibril pour mu koy jàngal ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaqa. Loolu jarul sañu koy fàttali doomu aadama yi, ndax doomu aadama yi xam nañ. Waaye li ma la bëgg a wax, jamono jiñ toll nii, yaa Cheikh, xam-xam doon na loo xamante ne newul ne n'importe doomu aadama rek moom moo koy sàkku. Te jamono bi da ngay gis ne 17 ans, 18 ans ba 20 ans ba 30 ans, ñëpp ku jóg rek ne man maa mën laa, maa mën laa, maa mën laa. Te foog naa ne doomu aadama balaa ngay mun a woote wu naan lii laa doon, fekk da nga koy mun a liggéey. Ndax kan nga fi gis koo xamante ne liggéey na lu toll ni 40, waaye 40 ans si kurus amut? Jërëjëf.
Macha Allah. Ñi léegi nag dañuy ñëw si suñu première question rek ci wàllu ñaan. Ba tey gis nañ feebar yi nga xam ne bëri na ci dëkk bi, sonal nit ñi wétt, Ndax loolu moo ngi ñu see baaxee?
Waaw, ndoxum siti yi, li koy gën di andil moo nekk xeetu jàngoro yi nekk Sénégal jamono ji ñu toll nii. Li koy gën di andil lépp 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 mooy Sénégal jamono ji ñu toll nii dañu yàgg jaay. Li tax ma ne leen dañu yàgg jaay nag, seetal ne tubaab bi lu bon lu ne rek dinañ ko andi biir Sénégal. Mais nañ bàyyee xel ne liñ naan aji mama dolli yooyu bokk nañ ci li nga xamante ne lu mësul woon a am, loolu mooy am suñ jamono ji ñu toll nii. Mooy lu mel ni ñoom tension, asthme, crise cardiaque et diabète ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Li koy gën di andil mooy lekk yu bon yi nga xamante ne dañu koy lekk loo, ak pikiir yu bon yi nga xamante ne dañu koy pikiir loo, ak yeneen xeetu naan yoo xamante ne dañu koy naan loo. Lii mooy gën a andi yenn feebar yi. Te yaa Cheikh, dem na ba gën a yokk si li nga xamante ne moo nekk affaire rab yi nga xamante ne jóge nañ bitim réew ñoo dugg biir Sénégal. Ñoo ngi lor doomu aadama yi, ñoo ngi lor doomu aadama yi si anamu dama feebar, day daanu ay rab, lii la, lële la. Loolu lépp xeetu rab yooyu ñoo koy def, ak xeetu lekk yi ñoom ñoo koy def doomu aadama yi. Ndax loolu ñoo ko bàyyi, bàyyi ngeen ko xel. Lii moom moo tax ba feebar yu bëri, lii moo tax ba feebar yuñ mësul woon a dégg ñoo ngi koy dégg jamono jiñ toll nii, ak yu gën a garaaw yi si anam bu mun a doon, yaa Cheikh.
Wàllu ndoxum siti boobu, ndax am nga ci saafara boo xam ne?
Aha kañ.
Bu nit déplacé woon jóge bu fee ci Yëmbal wala Kër Massar wala Pikine, bu ñëwee ci yow nga saafara ko.
Waaw, man de dama la naan la bépp xeetu jàngoro bu mu mun a doon si àdduna rek, 3 fan laa koy traité doomu aadama. Ba mu des nag damm-damm ak foxoj. Loolu de wax dëgg Yàlla mënuma si dara te jéemuma si dara. Soo foxojee mbala nga damm nga yaakaaree ma ko, mënuma si dara te duma si jéem dara. Waaye su dee kullu jàngoro bu mu mun a doon, soo ma ko andilee de 3 fan yi, su ko weesoo munatu si moom dara. Waaye nag incha Allah dinaa la wax ne daal 3 fan rek laay traité. Lu mun a doon si àdduna rek, 3 fan laa koy traité.
Macha Allah, bu ñu ndoxum siti rek dañuy wax tamit li nga xam ne muy ngóora, ndax mën nañu wax ne ndoxum siti day jàll ba ci ngóor ak ñoom seen. Ndax tey ki nga xam ne dafa néew kàttan, loo ko mën a baaxee?
Waaw.
Ak tamit la moo war a di indi tamit néew kàttan boobu noonu?
Waaw, néew kàttan mooy li ma la wax sànq nii rek si wàllu affaire lekk-lekk yeeg naan-naan yi. Loolu daf koy gën a andi, ak foowee sa bopp itam daf koy gën a andi. Ñaareel ba ak ñetteel ba itam mu nekk ne doomu aadama soo ko naree faj, Yàlla dafa ne si Alquran bi: "Maa faratnaa min kitaabihi shay'un." Alquran dafa bàyyiwul kullu jàngoro bu mun a doon si àdduna rek, bàyyiwu ko. Waaye nag na fekk nga bañ a lekk riba, na fekk doo doxaan, doo mooy Yàlla, yaa ngi bàyyee sa bopp xel bu baax a baax sa diggante ak Yàlla, di ko jaamu anam bu mun a doon. Kooku lépp loo ñaan Yàlla, Yàlla da koy daal di nangu, ndax addu'a ul silaaxul mu'min wa imaadu diini wa nuuru samawati wal ardi. Ñaan mooy ngannaayu doomu aadama. Mais ki nga ne ñaan mooy ngannaayu doomu aadama, te maanduwuloo sa diggante ak jabaru jàmbur yi, te maanduwuloo itam sa diggante ak sa ak doom, alalu doomu aadama yi, boromam mënuloo ñaan Yàlla ba Yàlla may la. Kon dama la bëgg a wax ne góor, nit ku dul góor mbala ngóor a dab, ñàkk ngóor a dab ko, loolu dama ne la aaya, benn aaya bu yombul rek la de. Soo ko defee si pecc sémmiñ, ñu def ko niñ ko war a def, wallahi al azim, une heure de temps mu yëg boppam si anam bu mun a doon. Jërëjëf yaa Cheikh.
Kon de loolu kon gars yi war nañu.
Amul naan produit wi, amul naan leneen, amul naan leneen. Aaya la rek nga boole ko ak pecc semmiñ. Dama na naan la toogal ñu teg baraada bi balaa léwal bi di ñor. Su fekkee ne loolu amul, man maay jël, xoola, maay jël 250 000, ma teg ko si li ma joxoon, ma jox la nga dem faju jiwaat feneen, yaa Cheikh.
Macha Allah, Serigne Cheikh. Xam-xam bi leer na, waaye dañuy fàttali numéro téléphone bi nga xam ne moo nekk ci barre écran boobu ngeen koy seetaan, muy 77 035 50 54 57 wala 77 736 76 21. Mu ngi fii ci Daaru Cubb. Boo fi ñëwee rek, soo wàccee ci arrêt bi, boo wootee rek dinañ la jël si. Sëriñ bi, bu ñu waxee ndoxum siti ak wax li nga xam ne moom mooy ngóora, waaye tamit hémorroïde. Hémorroïde, sëriñ bi, sonal na trop Sénégalais.
Hémorroïde jarul sa nga siy jéem a sori. Xam nga li tax ma naan la doo si sori? Benn, xoolal, benn matière rek, benn matière rek laay jël de, te jigéen ñi soxla nañ ko lool. Jigéen ñi soxla nañ ko, dañ koy def si cin. Benn boobu rek laa lay jox, ma wax si li ma siy wax noonu. Naanal ma ko. Dama ne la incha Allah une heure de temps, su fekkee ne hémorroïde baa ngi la jàpp ba léegi, dama lay jox 500 000, ma teg ko si li ma fayoon, ma ne la demal faju ji feneen. Hémorroïde laa la wax de, incha Allahu rabbi, benn matière rek la de, te jigéen ñi soxla nañ ko te dañ koy def si cin. Léegi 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 ma ne la demal duus, demal duus nu la neexee. Aha kañ, maanaam boog mun naa la wax ne balaa jant bi di soo di nga jot sa bopp, mais mun naa la garantir ne la incha Allahu rabbi, une heure de temps laa la may nga gis sa bopp si anam bu mun a doon, dem duus normal. Jërëjëf yaa Cheikh.
Ñu ñëw tamit ci li nga xam ne moom mooy wàllu seet, ndax gis naa
Nasru, foofu jarul sa nga siy sori noonu, jarul sa nga siy sori. Xam nga li tax ma ne soo ma foo mun a toll ci monde entier bi, soo ma woowee léegi léegi ma wax la sa bopp.
Soo fi teewee ma wax la sa bopp, soo fi teewul itam ma wax la sa bopp. Mais man lan laay seetee? Munuma listakaar, munuma seetee petaaw, munuma seetee kurus, munuma seetee feuille blanc, munuma seetee suuf, munuma seetee itam ay loxo, ay dugg ne ay jox ma sa turu ndey, sa turu baay, jox ma sa loxo, wax ma sa tur. Déedéet, yooyu yëpp dama ko xeeb. Xam nga lan la? Dama ne la su ma la gisee, su ma la gisul, ak foo mun a toll ci monde bi, woo ma léegi léegi ma wax la sa bopp léegi léegi.
Kon daal yaay borom, kon man.
Bépp sëriñ bu nekk ci monde entier bi ne lii ak lii laay seetee, man Cheikh Sarr Daaru Cubb dama ko xeeb si nii mbala si naa. Jërëjëf. Woowal nit léegi léegi nii, xoolal karo bi laa koy seetalee.
Ndeysaan.
Nasru minallah, incha allahu rabbi.
Numéro téléphone bi rek mu yéen ngi jàkkaarloo Serigne Cheikh Sarr, nekk fii si Kër Massar Daaru Cubb, arrêt 80 bi. Boo fa wàccee rek, boo wootee ci numéro téléphone yooyu, incha allahu rabbi dina leen mooy 77 035 50 54 57 wala 77 736 76 21. Sëriñ bi, ñuy ñëw ci li nga xamee mooy wàllu football. Ndax sëriñ bi, ndax instant yi mën nañu wax ne championnat yaa ngi daw, nawetaan yaa ngi daw, ndax tey jii équipe bi dañuy ñëw di la seet si nga leen.
Aha kañ, wàllu football. Loolu sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Li tax ma ne la sant Yàlla, alqurratul ayni, ah, bal loolu yomb na. Xanaa li ñuy takk fii nii dafa ne wa ma ramaytu is ramayta walakinna laaha rama. Dóoruloo bal bi, Yàllaa koy dóor. Nañ la ko takkal fii nii rek, benn aaya la bu gàtt nii de.
Loolu la ñuy wax je marque.
Je marque boobu, ma ne la benn aaya rek la, te aaya bi sax mun naa koo joxe. Xanaa doo bind ne wa ma ramaytu is ramaytu walakinna laaha rama. Yàlla mooy dóor bal boobu, force day dugg si nii mbala si naa. Waaye nag ban secret lañ koy booleel? Moo ngi fii si ba waa Daaru Cubb. Ku bugg a nekk buteur mbala xaw ma marqueur lañ koy xaw ma naka. Waaye incha allahu rabbi laa la wax de, si kàttanu Yàlla bii boobu nii, match bu nekk de mun naa la see assuré ne la kat di nga dugal bii mbala di nga dugal ay bii. Aha.
Ku ne dugal bii tamit ni nga wax tëj camp.
Tëj camp loolu yomb na.
Encaissé.
Ma ne demal si sooratu Bakara, lu lépp lu ma lay wax rek damay bugg a joxe firnde bu mu leer. Demal ma si sooratu Bakara, wallahi azim, xanaa ku dóor bal bi ndax di nga ko gis mbala di nga ko gis ndax di nga ko jàpp. Li ngay gis moom nga mun a jàpp, mais loo gisul doo ko mun a jàpp. Jërëjëf, incha allahu rabbi.
Macha Allah, Serigne Cheikh, xam-xam bi leer na tamit, te li nga xam yaa ngi teg ci xam-xam ci alxuraan tamit. Ci tamit comme tey bu ñu génnee ci football rek, mën nañu dugg ci li nga xam ne mooy bëre.
Jazakumullah, jaru sa nga may laajaat foofu noonu bëre. Dafa doon loo xamante ne ñun ay séeréer lañ, xam nañ bëre lool bu baax a baax. Xam nga bëre dafa doon loo xamante ne mbër yi dañ ko jël def ko ni ñeexum ñebbe. Li tax man la ni ñeexum ñebbe noonu, ñoom dañ koy foowee jamono biñ toll nii. Te si biir foowee bi lépp, mbër da nga war a am jikko yoo xamante ne moom nga war a làmboo, loo xamante ne guddi ak bëccëg loolu mooy doon sa jikko, ba ku la gis xam ne kii li muy wootew moom la doon. Waaye mbër moo xamante ne fu la nit fekk nga mel ni, waa nga mel ni lan, nga mel ni lan lu gën a feeñ ci, nga mel ni tableau cinéma ne fa nga fa ngaaral si bëti doomu aadama yi. Mbër da ngay nangoo làqu, mbër da ngay bëgg sa bopp, fonk sa bopp, wóolu sa bopp. Li ngay def mun la fekk si, li ngay wootew mun la fekk si. Waaye mbër moo xamante ne foo ko fekk si kaw bois rouge yi lay fanaan, si kaw bois rouge yi lay fanaan. Kullu xaritam bu mun a doon dina ko seeti, naan ataaya fii, dem seeti ji ay waa, dem seeti ji lu ne. Dama ne la mbër star la, ah, mbër star la. Mbër da nga war a bëri li ngay làkku, am lu bëri loo xamante ne da nga koy denc sa bopp, maanaam looy réserver sa bopp noonu da nga koy def. Mbër da nga war a tëju complètement, liggéey li ngay liggéey. Mbër suñ la ngembee ba pare ba ngemb la, dama ne la xoolal nga am taxaw, suñ la taxawalee ngemb la, sa diggante ñaari mbagg yi, doq bi ak diggante ñaari mbagg yi ak ndigg bi ak ngóoro bi si boppam, foofu ngay yëgee sa doole yow, ne yow taxaw nga mbala taxawuloo. Ma ne su amee nga wax, su amul nga wax. Su dee yow mun nga ngemb mbër comme ni may ngembee mbër, dama ne la mbër su taxawee dëgg, gis nga doqam bi ak diggante ñaari mbagg yi ak biiram bi, su amee abdominaux ak ngóoro bi si boppam, foofu lay yëgee ne moom dëgg dëgg góor la te taxaw na. Jërëjëf yaa Cheikh, loo si am looy dolli tamit nga dolli si rek.
Kon man yaakaar naa ne kon sama mbër mi nga xam ne mu ngi sama koñ, su ma la ko indiloon ne la damaa bëgg nga sappal ma ko.
Soo ma fayee.
Waaw.
Dina ñëw, waaye dina, incha allahu rabbi, dinaa ko samp de.
Ma ne la 10 combats laa bëgg wala 20 combats, nga sappal ma ko te du daanu.
Incha allahu rabbi, loolu mun na nekk si kàttanu Yàlla. Dafa am secret yoo xamante ne xam nga Sénégal li ko yàq nii, da nga fiy génnee benn secret, junni nit capturé ko ne loolu mooy seen xam-xam, moo tax bëgg ñoo wax. Mais man nga mun nga ma di ma laaj fii ba suba, aaya bu nekk lu ne si aaya laa koy jëlee, lu ne si aaya laa koy jëlee, te aaya bu nekk ak garabam la, garab bu nekk itam ak jur bi nga xamante ne deru jur bi nga xamante ne moo ko war a ëwu. Ñun si loolu la ñuy yëngu. Kon xam nañ si zahir, xam nañ si baatin, si nii mbala si naa. Nasru.
Waaye fi may daanelee li nga xam ne tamit solo na nit ñi mooy rab. Sëriñ bi, rab solo na trop, solo na nit ñi trop.
Tënkal naa la ko, tënkal naa la ko sànq, yaa Cheikh, jarul nga si sori noonu, tënkal naa la ko sànq. Gis nga, rab mooy doon li nga xamante ne mooy jàpp nit si bopp bi, mooy jàpp nit ci biir, mooy jàpp nit ci xolam. Rab moom mooy jékki-jékki rek jàpp doomu aadama bi, mun na damm làmmiñ bi, mun na ko di ko daaneel bés bu nekk benn yoon ba ñaar mbala ba ñetti mbala ba ñeent. Noonu la rab di def doomu aadama. Mais rab li tax moom muy gën a dugg doomu aadama mooy fookat yi ak ñi nga xamante ne du ñuy faral di muur seen cër, du ñuy faral di muur seen cër. Ñooñu la rab yi nag gën a soxla noonu. Rab yi nag, ma ne la, man yàgg naa ko di ko wax biir Sénégal, rab yi ñoo ëpp population Sénégal bi. Population Sénégal su fekkee ne 14 millions la, ma ne la rab yi fi nekk bokk, ñoom ñoo ëpp Sénégal yi juróomi yoon, ñoom ñoo leen ëpp juróomi yoon. Kon mënuñoo deñ si gàllankoor yi ñu nekkee nii, mënuñ see deñ mukk si àdduna. Suñ si bëggee mucc de, Yàlla nañ ko ñaan ba pare yi tamit kat fasaad suñu xol yi, nekkaat benn, jàppalante suñu biir, jàmm rek doog a mun a am. Luñ fi ñaan Yàlla mun koo kii. Mais sooy seet ne junniy kaamil, junniy kaamil suñ koy wàccee bés bu nekk, taxul sa berab yi mun fee génne. Tuuxi du ne dañ fiy gën di bëri rek, ngir lan? Ñàkk déggoo suñu biir ak ñàkk jàppalante bi.
Kon daal, kon li ma la dégg nii, comme tey su ma la indiloon koo xam ne rab da koo jàpp, si ñaata fan nga ko mën a assuré?
Non, amul, amul 2 fan te amul itam 3 heures de temps, amul dara. Léegi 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 laay def, nit ñi gis léegi léegi nii. Te dama na naan la sa tiyal sa xaalis, ma def léegi léegi nii nga mun a gis. Su amut nga yóbbu, su amee itam dinaa xaajaat si xaalis bi nga ma fay, ma tegalaat la si ne la kat demal nga dem def jee nii ak nii ak nii ak nii. Waaye nag léegi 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 nii ci laa koy faj si nii mbala si naa.
Macha Allah, ni tey xam-xam bi leer na te am na solo trop. Waaw.
Laaj Mara rek mooy combat Modou Lo Siteu le 24. Waaw. Tey jii bu fekkoon ni dama ko andiloon Modou Lo pour mu war ko ngemb, wala ma andiloon ko Siteu pour mu war ko ngemb, naka la koy ngemb?
Waaw, incha Allahu rabbi. Waaw, si kàttanu Yàlla, loolu li ma si war a def, li ma si war a def, dinaa ko si def si kàttanu Yàlla, dinaa ko si def bu baax a baax a baax a baax. Ndax li tax, ñoom ñaar ñëpp am nañ ginnaaw, ñoom ñaar ñëpp itam taxaw nañ taxawaay boo xamante ne taxawaay góor dëgg taxaw nañ ko. Waaye mun naa la wax ne tamit, comme dañ ne bëre reenu ñaambi la, bëre reenu ñaambi la. Mun nga juumee fii nga daanu, mun nga juumee fee nga daanu. Waaye dëgg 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 dëgg, jël baa ngi seen biir, seen diggante ñoom ñaar, jël baa ngi fa. Ki war a jël victoire bi, ma ne la moo ngi noonu seen biir, xanaa di bañ a tudd tur koñ mooy tax de, waaye jël baa ngi nii, leer nañ, leer nañ si nii mbala si naa.
Waaw, macha Allah, mbokk internet yi, tey yaakaar naa ne seetaan ngeen émission bi, te yaakaar naa ne émission bu mel nii sax gëj nañ kaa wala mosuñu ko def sax, ndax ci xam-xam bu leer koo xamee da lay jox, da lay wax loo xam ne lu leer naññ la, loo xam ne du deñ, te ci lépp ci alxuraan la ko teg. Mu nekk Serigne Cheikh Sarr, nekk fii ci Kër Massar Darou Thioub, ci arrêt 80 bi rek. Boo ci wàccee, soo wootee ci numéro téléphone yi nga xam ne mu ngi ci baaru écran bi, mooy 77 035 57 5 54 57 wala 77 736 76 21. Boo wàccee fii nga xam ne mooy Darou Thioub ci arrêt 80 bi rek, boo ci wootee, incha Allahu rabbi, waaw, sëriñ bi dina la jësi. Xam naa dañ lay bàyyi rek nga joxe sa kàddu gu mujj ak looy ñaax askan bi nga xam ne moom mooy ñoo lay seetaan.
Waaw, incha Allahu rabbi, xanaa di gën a sant Yàlla, di julli si, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, di wax Sénégal ne yal na fi Yàlla wàccee jàmm. Yàlla mi am jàmm te di ko joxe ni ko neexee si barke anta salaamun minka salaamun ilayka salaamun salaamun qawlan min rabbi rahim. Yàlla bi am jàmm, yàlla na fi Yàlla wàccee jàmm, saxal ko fi, yaatal ko fi si booroo boor, si anam bu mun a doon. Yàlla na fi Yàlla saxal jàmm si barke nasru minallahi wa fathun qaribun wa bashiril muminin, incha Allah.